Leen di jaajëfalee bu baax, di leen ziar saa su nekk, di amaat mbégte ak kontante bu baax. Tey moom dalal fii artiste bu mag fii ci Kabada. Donc mu présente aussi boppam ba noppi, ñu soogay dugg ci débat bi ñu naan moom. Jaajëfatee mbokk, mën nga présenter aussi yaay kan, donc ñu soogay dugg ci débat bi.
Ok, assalamu aleykum musidɓe Kabada, assalamu aleykum musidɓe Casamance, assalamu aleykum musidɓe Sénégal, assalamu aleykum aussi tout le monde. Donc je me présente, Ibrahim, donc alias Sukisa from SS2, jeeteɗo ɗo Kabada, artiste rap Galsen. Mbiɗo salmina musidɓe fof, mbiɗo salmina wa surtout Ndiamacouta, surtout wa Nafoore TV. Et je salue aussi ñi nga xamante ne ñooñu laa àndal quoi. Waaw, di suma waa crew bi, waa G Crew.
Merci Suki Saf, comme ñu ngi lay nuyu bu baax. Laata ni ñëw sa ndam bi nga am Tanko, mooy concours bu am solo bi nga xam ne amoon na Tanko, nga gagné ko, mu nekk ndam bu rëy donc sa kanamu moroomu artiste. Laata ñu fay dugg, dañuy laajte Suki Saf, lan moo la dugal ci musique ak ban at la dugg ci musique?
Bon, Suki Saf, lu ko dugal ci musique, ah, amour la rek bu ma am ci musique, parce que bon, dama ko foowee, dama ko dund, dama dund hip hop, donc dund ko moo tax ma dugg ci te. Et puis aussi avoir l'amour, bëgg aussi sama gox ñu xam ko, moo tax man ma soobu ci biir musique daal. Bi ma ci duggee nag te 2015, depuis année 2015, mais bu ma ci sooboo dëggantaan njaay, loolu mun naa ne ci 2018 la tàmbali.
Ok, Jaay Suki Saaf, pourquoi nga tànn sa tur nga ne ko Suki Saaf? Xam nga artiste moom dañu doy waar, mais lu tax nga tànn sa tur?
Waaw, Suki Saaf, bon, nem bu ma neex la rek. Bon, nem bi nga xamante ne philo la, sama philo man, comme ñu ne rap, bon, da ngay créer, donc man aussi dama ko créer sama bopp, ci suma philosophie laa ko jëlee, du ci kenn, inspiré wu ma ci ko ci kenn. Sukki Saaf, bon, dama foog ne lépp loo sukki rek si jëm ko ci jëmale ko ci saaf, donc ça dit que bon, war na la amal njëriñ quoi pour man, parce que comme tey boo nee Sukki Saaf rek, gars yi dañuy dem ci seen xel dem ci sukki saaf ginaar quoi, parce que dama koy wax ñu bëri rek ñu naan ginaar, ma ne voilà, comme ni nga ko jàppee, donc c'est ça ton réponse. Mais man sama réponse mooy dindi defar, ku xamul ma xamal la, miinoo ma miinal la, tàmmoo ma tàmmal la, gisoo ma fexe ba nga tegu ci yoon bi. Waaw, maanaam li yàqu rek ma fexe defar ko. Sukki saaf, dindi defar.
Exact, li nga wax loolu lu am la. Donc bu ñu waxee rek sukki, day mel ne sukki ginaar ak saaf. Donc aussi comme ni nga waxee moom ñi sax déjà dama ko jàppee woon. Suki Saaf, ba nga duggee ci musique, donc yow kese la wala da nga créé benn groupe nga am ko wala?
Waaw, bi may dugg ci musique amoon naa sama collègue ki ma doon àndal. Waaw, maa ngi koy nuyu de passage, Nigadou, sama real Joe from Saare Hamed. Ñoo tàmbali musique man ak moom, ñu fewee ko depuis enfance, depuis ci école. Man dama ko yàgg dund man ak moom, parce que dañ daan nañu dàq sax, bon, ci affaire yooyu noonu, affaire kaana takk ay bling bling yooyu noonu. Bon, ñu foowee ko. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Nigadou. Waaw, ñu dem nag ba soobu ci ànd ci suñu benn bro mooy Hamadi Niang. Kooku tamit moo ma gën a poussé ba ma dugg ci musique, mooy sama actuel manager. Maa ngi koy nuyu de passage moom aussi, Hamadi Niang from SBK Sare Bokara.
Ok, donc comme nii yow kese la ba nga créé sa groupe, yéen ñaar da ngeen ànd ci musique bàyyante wala boog bokk leen benn single yéen ñaar?
Si, bokk nañ single. Bon, suñu premier single Dem Dem la, moom lañ njëkk a génne studio man ak du. Bon, biñ ko génnewee après ci la ñu xaw a def nii, xam nga rek yoonu musique, ku ne ak sa mayen lim lay jox. Bon, li mu bëgg a def ak li ma bëgg a def bokkul, mais teewul tax laqaliwu ko ñu quoi, maanaam ñu ngi déggante, je veux dire. Waaw, bàyyiwuma ko aussi. Donc dafa dem yoonam rek, ma jël sama yoon, ma dem nag ànd ak sama manager mooy Hamadi Niang. Moom aussi mu am manager am, mais teewul Bon, ñuy contacter à tout moment, ñuy déggante.
Ok, laata ngay dugg ci ndam rek, dañu laaj ñaata sound nga génne?
Bon, actuellement génne na 11 single.
11 single nga génne.
Waaw, actuellement génne naa 11 single, parce que yi nga recevoir sax, j'avais pas tous mes sons quoi. Xam nga, nouveau call laa amoon. Donc man moom site bi, surtout site bi, maay baalu nag ci dugg ci, comme wax ji moo ko laaj, xam nga, faaw rek ma soobu ci noonu tuuti. Waaw, site bi, lu tax teelu ma dugg ci net bi, man dama bëggoon job lu carré dugg ci quoi. Donc mun naa ne avant-hier lañ ma ibbil sama compte sax. Actuellement y a rien du tout. Donc bariwul sound yu ma génne, parce que man sama sound day diire. Waaw, gars yi mun nañ génne seeni full tune ci année bi wala ci mois bi, man benn ngay dégg, parce que man moom damay trabaxaar baxaa génne sama affaire quoi.
Lan moo waral style boobu noonu, toog lu yàgg soo koy génne sound? Gis nañ artistes yoo xam ne ci Sénégal daan nañ def loolu, mais yow ci ñoom nga copier wala boog sa style bopp la? Lan moo waral style boobu?
Waaw, man moom mun naa ne copier wu ma ci benn artiste. Am naa nag ay idole, mais ñi may get la, loolu ci sama mémoire la yem, mais du ma copier seeni style. Waaw, maa ngi li waral may toog lu bëri di génne suma sound wala lu yàgg, parce que man suma sound mun naa ne boo ko doon corriger di nga ci gis ay rature, ay faute, mais li ngay gis ci yeneen artiste kabada yi, maanaam li ngay effacer seeni sound, doo ko dindi sama bos, parce que damay bëgg maanaam muy jaar ci ñi nga xamante ne ay mélomane, ay gars yoo xamante ne ñu xam hip hop, ñu may corriger. Man sama sound dama ko daan jël dem faas won ko ku ma wóolu, mu ne ma lii naaysul, mu dindi teg li ma dindi, li ma tegoon foofu du ma ko sànni, ma jamaat Grand Dakar ma def noonu ba keroog bu mu complet si noonu laay dem génne sama sound. Moo waral muy diire. Et puis aussi dama nekkoon ci jàng métier, tailleur la. Waaw, du ma am à tout moment moyen buy tax ma dem génne sumay sound. Waaw, moo waraloon ñoom ñu ngi job seeni job, bu ñu fayee ko dañuy dem génne deux single, trois. Man nag, bon, c'était pas la même chose. Waaw, su ma nekkee sama métier damay toog, liñ may jox paas si laa doon koj ba mu mat mën a dem studio. Noonu laa doon génnewee sama sound ba tayam bii nii, noonu laay génnee sama sound.
Jaajëf, loolu lay laaj mën nga xam sa jafe-jafe tuuti ci musique ba ngay door musique. Xam nga musique toujours dafa am ay gàllankoor. Est-ce que paa yi nangoon nañ wala est-ce que mère nangoon na? Donc et cetera et cetera. Ak sa jaar sa jafe-jafe musique mooy la.
Waaw, sama jafe-jafe musique boobu moom mun naa ne jafe-jafe artistes yu bëri la, comme artistes yëpp, parce que parents yi, yow boo nekkee gone, maanaam li nga dund doo bëgg sa doom dund ko, parce que ñoom du ñu neexle ba nettali la exactly lu ñu def ci seen jeunesse yëpp. Donc boo nekkee mag doo bëgg sa doom di def yëfu yoo xamante ne naay su. Donc mun naa ne man bu ma duggee ci game bi, suma papa laayiku ko, suma yaay tamit laayiku ko, mais de fur et à mesure maa ngi leen di woon sama gëm-gëm ak sama bëgg-bëgg di ci làqu nag, parce que dama doon nëbbatu lu bëri. Man su ma daan génnee suma sound, du ma ñemee ñëw village, ñi xam nañ ci dara. Damay lancer foofu sound bi, ma bàyyi mu tribulé ci biir dëkk bi ba sama papa déggaat ne man maa woyaat lii, mais du ci wax. Ba mu yàgg ci laay ñëwaat ci village bi. Donc fi ma ko génnewee du ma ñëwee time boobu noonu ma ñëw, nanguwul woon, mère nanguwul woon, mais bon, maay naxanteeg ñoom ba soobu baal ba ñu commencé aussi di ma ñaanal ci affaire bi, parce que xam nañ ne gëm naa ko te bëgg naa ko.
Mën nañ wax ni jamono ji comme parents yi nangu leen ci li nga nekk.
Waaw, actuellement mun naa ne suma parents yi léegi, bon, ñàkk pexe la, dañ ma see bàyyi, mais seen sañoon moom, bon, ba léegi damay arrêté musique bi, waaw.
Exact, loolu lu am solo la. Dañu dugg ci concours bi nga xamante ne am na Tankon. Ba nga yëgee concours bi, nan nga préparé pour dem teewe ci concours bi, assister sa présence?
Waaw, concours bi moom, mun naa ne man dafa fekk ma pare. Waaw, li ñu def foofu noonu dafa fekk man ma pare, parce que man, comme ni ma ko waxee, yàgg naa dund hip hop. Waaw, man lii nii xeeb naa fa lu fa am, man dama ko xeeb, parce que su ma sañoon day gën a xaat, day gën a aussi Am benn concurrence boo xamante ne mu gën a feeñ. Mais comme aussi on n'avait pas beaucoup de temps ci podium bi, bon, gënuma gënaluma. Waaw, lii nii fekk na man ma pare carrément. Man Yàlla tiim na ma, musuma toog di préparer ay affaire pour concours bi, parce que man su ma wàccee sama atelier, maa ngi Yoff, jàkkaarloog ay MC. Gars yi dañu am seen gang sax fu ñuy toog di frek hip hop kese lañ fay dund, never da. Waaw, ay battle freestyle moo fa am, ay laalante affaire yooyu noonu. Donc miin naa ko. Donc li am fële jomb ma te yëngalu ma fenn. Musuma si préparer benn texte sax, parce que su ma nekkoon di ko préparer, li ma préparer loolu laa fay indi. Donc bu ñu ma joxoon leneen rek, damay, voilà, damay trompé wu quoi. Donc moo waraloon ma indi sama esprit bopp ak li ma yàgg nekk sama mind, ma indi loolu noonu, yóbbu trophée bi.
Ba ngay dem concours bi, yaakaar moo di nga gagné concours bi?
Waaw, mun naa ne lii yóbbuwuma woon man gañe ko, yóbbuwuma woon. Mais li ma gënoon a yóbbu mooy force sama neem mu des fa. Mais Yàlla xam na ne, xam nga, affaire concours mu ngi mel ni affaire d'examen, ku Yàlla may moo ko war a jël. Donc man si sama xel, j'avais pas pensé que man musuma imaginer sax lii dinaa ko jël. Mais en tout cas li ma leeroon ba leer mooy ñi fa ñëw dinañ xam kan mooy Suki Saafu, parce que damay bàyyi sama talent foofu seey. Man looloo taxoon ma gën a ñëw. Lii moom daf maa bett moom foofu moom.
Dafa la bett quoi.
Waaw, daf maa Waaw, daf maa
bett. Dafa la bett. Voilà, donc lu tax nga tàmm son bi nga indi business? Lu tax nga tàmm business?
Waaw, business, waaw, parce que comme like ci business lañ nekk. Artiste bu la fi mu ni wax tamit nekkul ci business, day mbow rek, day def lu ko, day wax lu ko neex. Ñun ñëpp dañuy business.
Ba nga gagné, nga gis ne yow gagné nga, ban mbégte nga def ci yow?
Bon, mbégte bu rëy, ah, mbégte bu rëy la def ci man, lu dul kontaan rek. Waaw, di féliciter ñi ma àndaloon rek, parce que ñoom laa njëkk a xalaat quoi. Waaw, suma fans yi surtout nag, kii toog ak kii nii. Waaw, parce que ñu sonn ci man la. Mun naa ne man mii sax yàqamtiwuma dara ci sama côté, mais lépp lu ma bëgg a am rek dama ko bëgg a jagleel ñii nii toog. Waaw, parce que bokkuma ak ñoom ndey ak baay, mais mun naa ne ñoom ñoo ma gën a jege, te am naa ay grand frère, am naa ay petit frère aussi. Mais kii, bon, il est marié de même que keneen ki, xale bu ndaw boo xamante ne di leen bàyyiloo seeni jabar à tout moment. Guddi bu ne, heure bu ne fëgg naa ko te daf may wuy si. Waaw, ànd ak moom ci àll bi, ñu dang-dangi lu yàgg nag ba Yàlla indi lii. Donc man nee naa ko yaar laaj ko, moom laa ko tuddee sax. Waaw, trophée bi nee naa amul benn tur lu dul général la tudd ak cartel. Waaw, man maa leen indi seen neem yooyu noonu. Waaw, kii di Zeno, kii di cartel. Waaw, di leen féliciter rek. Ñoom laa njëkk a xalaat bi ma jëlee trophée bi. Billaahi, de même suma yaay ak suma papa laa la wax de, ñoom laa njëkk a xalaat, parce que ñoom ñoo ma couvrir, ñoo ma gunge daal ba ma mun a remporter lii lépp, ñoom la.
Xam nga, mën nañu wax ne di yombul sa diggu nawle, say moroomu artiste, nga jël benn concours uniquement. Balaa ñu koy joxe, ban tiitaange nga amoon wala aussi ban confiance nga amoon te wóor na leen heure bi comme ko pare nga dañ koy joxe?
Waaw, bi tiitaange bi ma amoon mooy problème rek. Waaw, mais man xamoon naa li ma fa, d'après li ma gis ci concours bi, loolu taxoon ma ne s'il y a des bons jurys, man je sais que man dinaa ko remporter, parce que li concours di laaj, man dama génn ak samay fem. Man li ma jëndoon pour sol ko dafa lu kaanawe kese la. Jordan yu 25 000 laa jënd, jënd sama affaire lu old school, lu nice, loo xamante ne su ma ko takkoon sax fu may fële ñoom duñ fa fële. Mais après j'avais effacé tout ça. Dama gis ne ma xool seen esprit ñoom, ma ne ñii ci yëfu solu tey soo moytul boo foofu la artistes yi di fële ci jéem a jaay ne man maa voilà. Ma ne xaaral, Caay bi ma sol mat na 10 ans. Kawaas yi 300 laa ko jëndee. Dandi yi ma jëndee ko 1000 francs sarel kaali. Te caay bi dëkkul sa sama site, beneen site laa ko jëlee. Donc lépp lu ma sol rek dama ko takkale ba mu kii. Lii rek laa jëlee sama kër. Lii la suma yaay defaral ma, jox ma càkk bi, lii kese ak tengaane bi. Mais li si des yëpp dama ko kii ba mu kii. Voilà, koloo koloo ko ba mu mat. Waaw, indi bant bi ma kii teewoon sax, tànkoon laa ko kiiwee. Donc amul lenn loo xamante ne lu kii quoi, lu nar a jaaxal nit ki. Justement bëggoon fëlee foofu noonu, ndax xam naa ñoom duñ fa tëllee. Donc ça compte. Loolu ci concours jab bi lépp day compter, geste boo munti jouer bu dee ci concours dañuy noter. Donc moo taxoon ma génnee foofu noonu, indi aussi sama sound boo xamante ne comme que ñun ñëpp looloo ñu dajaloo foofu en cadre de business, ma tëllee foofu noonu. Waaw, teg samay freestyle yu leer yoo xamante ne amul lox, xam nga, ma remporter li ma remporter.
Dama gis ne ba ngay ban la ne freestyle pour yaakaar naa jury yi. Bëgg naa giri mel ne giri giri muy daw firi firi, mais ban esprit nga am heure boobu noonu, wala da nga ko préparé woon avant tout? Te aussi mën naa wax ne préparé ko parce que dafa laa bett, parce que kenn xamoo woon est-ce que jury yi ngay woy, wala photo yi la, wala tengaade bi, wala scène bi, wala et cetera. Donc ban esprit nga am ci saa si ba nga mën a créer?
Waaw, mooy esprit artiste, esprit, waaw, rappeur bi ma indi foofu noonu, parce que pour man artiste da ngay pare à tout moment. Buñ la nee freestyle, da nga war a freestyle. Buñ la nee impro, da nga war a impro. Man loolu dama ko tàmm. Man bu ma toogee si di caan sa suma gàlle, damay impro rek. Foo ma munti gis, ma ay improviser. Lu ma neex laay wax, lu ma sentir. Du ma ci seet fii dafa dëng wala nii dafa demee. Donc mun naa ne jury biñ ma ko joxee, man je pensais que moo lañ may jox sax, parce que moo laa gënoon a xaar ci sama mayen. Te boobaa rime yooyu noonu dama ko doon tegle ba mu weesu sax. Mais biñ ma joxee jury, daf ma bett. Moo waraloon ma tourné, xaw a njaab ci sama côté fans yi. Xam nga, am xel, dégg naa li mu wax, mais man maa bon, maa def yëfu maa tey. Xam nga, ma ne ko nga ne boobu nag, bi ma ko nee nga ne ak li ma tourné noonu, man joob naa trois mesures yoo xamante ne sama bopp laa ko joob. Ma tourné, continuer sama rime. Waaw, bi ma ko tàmbalee nag, sama trois rime yu ma teg sama mind rek, affaire yi di gën a ñëw, may gën a dem. Mais comme concours, bu ñu la nee tab tab la, arrêtel, arrêtel. Bon, si la bu ñu ma nee stop, ma stop, mais mënoon naa jàll lu weesu mesures yi ñu laaj.
Kon daal rap mun na nekk artiste dafa am esprit boppam.
Si lu leer.
Ah, comme esprit xamante ne ci saa si nga koy am.
Waaw.
Tout moment rek mun na la dikkal.
Waaw.
Doxal bu baax.
Waaw.
Voilà, loolu nice la. Xam naa dañuy laajte ci benn mot rek, après ñu ñëw ci yow, lan nga préparé ak foo toll heure bi nii. Voilà, comme que kii mooy adjoint manager bi, ñëw lay nuyu bu baax, di la ziar saa su nekk, di la dalal si ci plateau bi. Nga présenté rek ci benn mot bu gàtt, ñu laajte la benn mot bu gàtt aussi.
Maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waa rajo kii bi nu mu tudd?
Nafoore TV.
Nafoore TV. Man daal damaa kontaan trop, surtout yéen ak Souki Sarr. Parce que Souki Sarr, ba mu tàmbalee lii, man yëguma sax. Waaye ba mu tàmbalee lii, ba mu ñëw suñu dëkk, ci la affaire bi, ci laa dugg ci affaire bi quoi, mu neex ma. Bu ma neexee nag, man maa carrément, man maa ñëw ci Souki, ma ne ko dëgg dëgg sa liggéey bi neex na ma, te man hip hop daf maa neex. Ok, man bëgg naa ànd ak yow, ma gunge la. Li ma mënta yor nag, yéene naa la ko. Bu mu demee Dakar, génn benn sound, mu woy ma quoi. Mu ñëw, ma ne ko vraiment sa sound bi nice na, mais awma li ma la fay, mais dinaa la tëggal concert quoi. Laa ko tëggal premier concert am pour ko.
Comme yaa tëgg premier concert am.
Waaw, Concert bi Kabada, man maa ko tëgg. Ba ma ko tëggee ba pare, Yàlla def na ñu gañ, ñu am ci ndam quoi. Bu ñu amee ci ndam, ma ne ko: "Ah, carrément kontaan naa, mais lii rek laa la mën a fay. Bu soobee Yàlla, maa ngi sa ginnaaw quoi. Lépp loo bëgg nag, ànd naa ci. Fu mu mënta bëgg a dem, ànd naa ak moom."
Ok, ah, nice moom, félicitation ci côté boobu. Am sa artiste, donc nga tëggal ko sa premier concert ci diwaanam, lu am solo la. Ba nga déggee mbett bi nii ni mu gagné, yow ban kontaan nga am ci yow ak ban mbégte la def ci yow?
Bon, lii bu ma woowee téléphone, mu ne ma concert bi kii bi jour nangam la. Jeudi la woon. Avant le quatrième jour Tabaski.
Le quatrième, le cinquième jour.
Le cinquième jour Tabaski. Ma kontaan ci trop. Mais li ma gënoon a ragal mooy moom mu perte li, parce que am moment suñu waa dëkk bi yëpp, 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 amul kenn ku ànd ak moom ku dul man. Te façon saaga bu ne, façon wax bu ne wax nañ ma. Ak suma jabar sax, damay dem ba suma jabar commencé xas di wax, ma ne ko maa ngi jéggalu nag. Saa su ma ñëwee, yenn saa yi nag bu ñu ñëwee du ma indaale dara, man ak moom, man ak Suki. Mais moom tamit mu dem ba mu xam ne lii job la quoi. Mu commencé ma ñaanal, mu ne ma léegi wax yi ma doon déglu yëpp, bàyyi naa ko. Comme que yaa ma fi teg, loo wax rek nangu naa ci, ànd naa ak yow. Première nag boobaa laaj ko ni bàyyi naa cigarette. Mais damaa kontaan ba foofu laa jaar taal cigarette. Ma diggante ak Yàlla.
Da nga kontaan. Kontaan. Bàyyiwoon nga cigarette, da nga kontaan mbégte ba nga taal cigarette.
Dama taal cigarette bi fu mu ne nii, mu ngi nii sax, mu ngi ma naan lu tax ngay tox. Ma ne ko kontaan bi may kontaan ci yow moo ma toxloo. Parce que munutuma woon téye suma xol bi.
Ndeysaan.
Dama taal cigarette.
Bëgg am na nag, lu am solo la. Voilà, comme merci, ñu ngi lay jaajëfati waat rek, ñu continuer waat ak Suki ci témoin yi nga def yëpp, comme ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mais Suki, kii dafa wax lu doy waar tuuti sànq. Ba mu la tëggalee premier concert, ba mu koy wax déjà sax, yow ban amour nga am ci diggante concert bi mu la war a tëggal ak moom?
Waaw, amour bu ma ci amoon ak contentement bi ma ci amoon, parce que surprise la ci woon ci moom. Waaw, parce que aussi maa ngi dégg concert boobu, dem naa concert town, demaat, demaat, mais Kabada bi ma fa ñëwaatee, parce que man foofu laa juddoo, mais yaroowu ma fa, màggeewu ma fa. Waaw, man town laa gën a miin que Kabada. Mais bi ma nee dama lay tëggal concert, man li ma njëkkoon a jaaxal mooy fan lay jaar ba tëggu concert. Man looloo ma defoon affaire. Donc mu ne ma dëkk sàngam laa am amour def ko foofu, parce que dëkk boobu xam naa ko. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ok, léegi man je reste à l'écoute. Ci laa toog, moom mu dox doxam, di taal motoom, di dem ci dëkk boobu. Yenn saa yi saret la sax la doon yóbbu, saretu mbaam yóbbu nañ ko. Premier jour bi man ak ñoom ñoo ànd, ñu dem waxtaan ak ñi fa nekk. Après, comme man aussi maa waral mbir mi, ma ne léegi su ma ñibbiwee, gars yi du ñu xam exactement lan moo tax ñu ñëw. Donc fa laa des. Après moom lendemain bi la wa teguwaat ci, comme que marié la, faaw mu bàyyi dépense encore ñëwaat. Donc imagine jour bu mu ñëw foofu noonu, dafa ñibbi parce que amuñu woon li ñu bëgg. Ñu ne réunion bi suba la war a mun a am, moom mu ñibbi encore ñëwaat. Ci la toog ak jeunesse bi, waxtaan ak ñoom, ñëpp ànd ci nag, parce que moom, bon, dafa xamante ak ñooñu te et puis ñooñu ay nitam lañ. Donc dëkk bi yëpp, bon, nangul ko loolu noonu. Ma gis ne affaire yaa ngi gën a évoluer, ñu ne concert, concert ba léegi. Man justement jour concert bi laa xam ne carrément saa waay jàmbaar la. Ma gis sono, gis lépp, ñu clôturer, def suñu podium, def concert, billet bi nice, affaire yi jeex ci jàmm. Maa ngi kontaan ci moom bu baax, affaire yi daal nice quoi.
Jaajëfate ci bette boobu noonu. Yaakaar naa di des ci émission bi bëriwul, mën naa wax ne jeex na ba noppi. Mais Suki Saaf, lan ngay préparé heure bi? Mixtape ngay préparé wala album ngay préparé heure bi?
Waaw, maa ngi waajal album. Mun naa ne mixtape lañ ko defoon. Donc suma manager nee na ñu kale ko ba si kanam, donc ñu soppali ko aussi d'autres job Dina doon album. En tout cas, jobu artiste, jobu artiste la, toujours day bettaate. Mun nañ xaar album aussi, mun am retardement, mais en tout cas ci jobu album fu mu teel nii ci lañ nekk. Buñ déggee sound aussi, nañ xam ne bon, ba léegi waaw, looloo ko laaj quoi, parce que mun na ñëw aussi ci biir projet bi. Donc mais li gën a yittewoo, li gën a taxaw actuellement mooy album bi, incha Allahu rabbi.
Voilà, merci Souki Saf. Donc lii la ñu amoon ci heure, mun naa heure bi jeex na. Lan ngay tàggatoo ci dernier mot?
Waaw, di shout out, di show love for everybody, di kewe ñëpp, suma fans yi, waa 100% Suki, maa ngi leen di big up, awma seeni fay, ñoom Silamaka, ñoom général Cartel, xam nga suma manager Hamadi Ñaa ak waa KMR, mooy ñi nga xamante ne ñoo waral trophée bi. Maa ngi leen di big up, di leen jox full full respect, ñoom Cuun Bës au carré, sa ñaari buuba yi ak Medzo. Waaw, ñoom ñoo tëgg lii, ñoo waral tey man ma mun a toog plateau. Donc maa ngi leen di big up, di leen jox full full respect, di leen ñaanal aussi lii nii mu dem ba nekk ay milliards, waaw, trophée. Donc di big up sama waa crew, mooy waa Jekru, jeune engagé de Kabada. Donc mooy logo yi ngeen di gis nii. Waaw, lii nii mooy suma team. Waaw, di big up ñi fa nekk yëpp. Waaw, di big up waa SS2 Saram Samba, waa Sare Mamadi, Sare Diawda, aw ma fayu ñëpp. Waaw, di show love artistes yi tamit, di leen naan beneen affaire buy ñëwaat. Waaw, xazala xazala yata boom in the clutch, Suki Saf in the building from SS2. Caatu gaay yi mooy ki gën a xaat ci waaw rab bi, du ma mus a teggi tànk. Buy ñëwaat aussi ma yóbbuwaat ko, incha Allah, ndax xam naa loolu joob rek ay fay. Kon maa ngi béggee ñëpp, di ziare waa Nafoore TV ñi nga xamante ne ñoo ma aussi dalal si plateau bi. Waaw, di nuyu suma yaay, di nuyu suma papa aussi, waaw.
Voilà, merci Souki Saf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, yow ak seen àndandoo ñu nga àndal, ñu ngi leen di béggee bu baax, di la jaajëfatee. Invité la ci plateau Nafoore TV, nga ñëw teewe ko, loolu si yombul tamit. Ñu ngi am mbégte ak kontaan woon lool, di la ñaanal tamit lépp loo mébét ci musique rek, Yàlla may la nga yegg fa ba raw say njortu. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko, Yàlla baax na. Comme ñoo koy jógee di la ñaanal nag trophée bi mu nekk trophée boo xam ne ay ndamu ndam la, nga fekk ko ak yow yaram. Di remercier samay caméraman mel na ñoom Daouda Alpha bi fi teew ak ñoom Mama Ndaw, ñoom Aliou et cetera, ak ñoom Alpha Domingue. Jaajëf ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Merci.